Noo ngi jege waxtu aj Màkka. Xasida gi nga xam ne nag daa tudd Muhammadu kal Jamil ak gi nga xam ne sëñ bi da koo tënke Allahu Muhammad. Sëñ bi daa wax ne kuy dem Màkka ak Madina yóbbuloo yaari xasida yi, lu mu fa bëgg am ko te dana dellusi ci jàmm. Muhammadu kal Jamil moo tàmbalee madxun nabiyil muntaqa zaadun ila bayti ilahi naasi waahibil ilah. Moom boo ko toppee ba ca tarjumaan ja, ba sëñ bi ne waxala alihi wa sahbihi, da caa teg wahab li xaamili hadihi al xuruf maa yuriduhu fi Makka wal Madina bila afatin wala kadar. Ne saa boroom defalal képp koo xam ne day aj Màkka ba noppi yóbbaale xasiida gii, yóbbaale xuruf yi, nanga ko defal lépp lu mu bëgg foofa mu am ko fa. Jàll nag teg ci ñaan gu am solo ci ku yóbbaale xasiida gi, ne wajxal haadihi al abyaat zaadan mubalixan yaa qadiru yaa qaadiru yaa muqtadiru ila baytillahi alxaram wa ila almadinati almunawwara ala saakiniha afdalu salaatin wa anma taslimin. Xasida gi ci topp mu tënke ko Allahu Muhammad. Moom boo xoolee tarjumaan ju njëkk ji moo tàmbali allahumma yaa man wahabta lii kitaabaka bi xidmati nabiyika. Nga topp tarjumaan ji tuuti danga ca gis wajxal haadihi al abyaata zaadan muballigan dahaban wa iyaaban amin yaa man qaala walillahi ala nnaasi xajjul bayti. Moom sax daanaka ñetti bayit yu njëkk yi wala ñeent yu njëkk yi yépp da ciy ñaanal ki nga xam ne day aji Màkka ba noppi nag yóbbaale xasiida gi. Awsil bi xaqi wajhikal karim xaamila daa lil bayti bi takrim. Xaamila daa mooy koo xam ne ba muy aj daa yoraale xasiida gi. Li baytikal karimi awsil xaamila haadal kitaaba alaman aw xaamila. Waaw, xaamila haadal kitaab ba tey foofu la muy ñaan mooy koo xam ne daa yóbbaale xasida gi. Xab ladi qasada baytakal xaraam afdala xajjin rajaan maal maraam. Kon xasida yooyu moom mat naa yóbbaale lool. Moom waxuñu jàng, waxuñu mokkal sax, danga koy def lu mel ne sab saak rek, wala nga fexe ba yoraale ko daal ba dem ba ñëw. Asxaabul jannati it moom la am na xasida gu ko sëñ bi tënke bayit ya tàmbale ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahul malaam. Xasida gi ñu bari xam nañ ko. Moom sëñ Tuubaa daan def ku ko mos a tàggu rek jëm Màkka, mu jox la ko ne la boo demee fa barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ma ko foofa. Kon xasida yi mat naa yóbbu lool lool. Moom ku ajut tamit bu xamee kuy aj rek mën ko koo laabire ngir Yàlla. Suñ bindoon na yett yépp boole ko, nga xam ne ku ko masa tàggu rek jëm penku mu jox la ko. Mel na ni it du jafe lool, nga xam ne ku ko laajte rek ci ñuy yëngutu ci xasida yi xëy na dana am yett yépp incha Allah.